Léegi Alaaji, réew mi nee nañ nag comme indi nañu coupe, Yàlla dogal leen, président Sall sax wax na ko démb, ñu ngi koy nuyuwaale moom it di ko félicité bu baax, parce que ci ayam itamit la ko Yàlla dogal. Loolu ndam la, ndax dina bokk ci li muy wax ëllëg mooy ci sama ay la Yàlla mayoon Sénégal coupe. Nee na nag dafa baax sax lii ñëw, parce que ay métit jaar na fi, ay xol jógoon na fi, dëkk bi metti woon na. Nee na lii dinañ fi jaare, xëy na yu baree baree bari dina mën a woyof. Ndax Alaaji jàpp nga ni coupe bi day ñëw rek tax na Sénégal yi dañ fàtte lépp?
Waaw, d'abord ñu koy féliciter moom président de la République mi nga xamante ni bii ci ak ayam Sénégal gagné na Coupe d'Afrique. Ñu ko ciy féliciter bu baax a baax, parce que moom lay gars yi di wax ni moom mooy supporter numéro un bi nga xam ne mooy bi jiitu.
Waaw, démb de tëb na ba tey.
Donc fa mu nekk sénégalais yi ñoo ko fa teg. Ñu ngi koy féliciter ci ndam li. Waaye nag na xam ni aussi tamit nee naa nit ñi nañ bàyyi xel ci lenn, que ni sénégalais yi nekkatuñu sénégalais yi nga xamante ni bii comme démb bërki démb, déedéet. Comme ni xale yi def nii. Ginnaaw bi ñu jëlee coupe bi ba pare.
Waaw.
Xam nga lan mooy seen challenge fi mu toll nii? Xale yi boo fi mu toll nii bu ñu feetoo lii, suba ginnaaw suba pare nañ ci.
Waaw.
Xam nga lan mooy seen challenge? Nu ñuy def ba dem coupe du monde.
Waaw, pare nañ ci.
Loolu la ñuy lijjanti.
Si si.
Sénégalais yi nekk fii tamit xam nga lan la ñuy lijjanti?
Ñu koy séddoo.
Gis nga bi ñu feetoo lii ba pare. Pare nañ. Non, c'est que dama lay wax nouveau sénégalais yi nga xam ñoo, c'est que dama la bëgg wax ne la léegi li gars yi di wax nouveau type de sénégalais.
Si si.
Gis nga bu ñu paree xam nga lan mooy seen kii. Voilà, léegi nag supporters yi exigence bi ñu am mooy bu dee ci football bi, nañ ñu qualifier coupe du monde te nañ fa jéem a def jaloore.
D'accord.
Loolu mooy kii bi. Mais lu jëm ci problème mu réew mi, sénégalais yi dañ naan élection yaa ngi ñëw, nañ ci am taxawaay bu, parce que sénégalais yi seen réew da leen a yitteel.
D'accord.
Da ngay xool joueurs yi nga xamante ni bii jóge nañ ci yeneen dëkk yi daa dee ñëw, nga xam ni ku ci mel ni Diallo, nga xamante ni bii demoon na bañ ne équipe France Espoir doon na takk brassard. Gis nga ko bi mu ñëwee dafa jël Sénégal kii ko yëfi boppam, comprendre nga. Sénégalais yi tamit foofu lañ toll tey.
Ndeysaan.
Mooy que ni football bi pare dañ ci football bi. Bu dee dafa defe ne tax na nit ñi fàtte ni ceeb seer na, diw seer na, suukar seer na, jafe-jafe yi am, sunu alal ji nga xamante ni bii français yi ñi ngi koy roppat, ndax lii dañuy nelawloo ñu bàyyi yooyu yépp. Bu fekkee ne loolu la yaakaar mi ngi nelaw, parce que nit ñaa ngi ne xujj di xool, dara du leen rëcc ci mbir yi.
Gars yi bàyyi fàttewuñ dara.
Bu dee dañoo defee ne fàtte nañ député yi biñ leen joxee lu jëm ci ñu criminaliser homosexuel, ñu wax ci wax jañ ca wax, nit ñi fàtte nañ ko fi mu doon ni topp riiru football bi. Bu dee loolu la yaakaar mi ngi nelaw. Bu fekkee ne dafa yaakaar ni injustice bi nga xamante ni bi am na ci réew mi, nit ñi bëgg justice di dox ci réew mi, ñu gis doxalin bi ñuy doxale, ànd nga ak man nu la neex def, waaye àndoog man loo def ma dal ci sa kaw. Bu dee defe na ni coupe bi dina tax nit ñi fàtte loolu, juum na.
D'accord.
Dama la bëgg a xamal ne la sénégalais yaa ngi ne xujj xool, xam nañ ni football nañ ba pare, teg nañ ko nële.
Incha Allah.
Waaye li leen yitteel nag mooy seen réew dox. Te seen réew dox nag li leen gënal mooy seet koo xamante ni ki méngoo na ak ñoom gis-gis tey fi ñu toll, comme ni xale yii def ñu def ko. Parce que ku ci ne nag dafa am sa rôle ci am réew.
Waaw.
Xale yi li doonoon seen rôle mooy lan? Dem football yi gagné. Sénégalais yi nekk fii li doon seen rôle mooy ni xale yi footballee gagné, noonu la poste ministère yi war a doxee.
Si.
Njàng maa ngi nii taxaw ne këj demut dikkut, xale yi di bëgg a dee, insécurité baa ngi ci dëkk bi, yaa ngi dégg nit ñi di bëgg a dee.
Ñu di ko xaar ci remaniement.
Yooyu nag bu fekkee da ngaa defee nag bu ñu jëlee coupe d'Afrique nit ñi nelaw nañ, yaa ngi nax sa bopp. Voilà.